Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Yam na xadiimal Moustapha. Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.
Xayrul aalamiina.
Noo ngi lay jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci Sëriñ Baara mi toog ak mbooloo mi nekk ci ginnaawam. Nee na mi ngi jël nuyoo boobu itam bàyyikoo ci moom, waaye ngir gën a jotal di la jottali it nuyoob soxna Busaloo mee toog te jiite soxnay Jamaatul Muridina Sadiqina yépp. Sëriñ bi, Sëriñ Baara nee na waxoon nanu boo yegsee fii nu jottali la kàddu yi. Kàddu yi nag nee na ci ñetti anam rekk lay jëm. Bi ci jëkk mooy di la xamal ni noo ngi feddliwaat sunu jaayante boo xam ne deltu gannaaw du ci masa am, dang-dangaay du ci masa am. Danoo joxe sunuy ruux, joxe sunuy bakkan, joxe sunu deret ak sunu alal ak lu nu am ci Sëriñ Mouhamadul Moustapha ba mu jeex takk takk, dese wunu leneen feneen. Loolu mooy kàddu gu jëkk gi. Kàddu gi ci tege mooy kàdduk ñaan. Ab jaam lu mu lot lot sañ a ñaan. Sëriñ bi wax ne jaayante googu nu waxoon, noo ngi ñaan sëriñ bi di ko yalwaan mu nangul nu ko. Ñetteelu kàddu gi ci ñaan gi la jëm, di ko ñaanal moom ci jëmmi boppam ji ak mboolem njabootuk Sëriñ Mbakke Mohamed gépp ak mboolem fu mu bëgg moom ñaan googee yegg fa, moom mi ko fa mën a yeggale te xam fa mu war a jëm. Bu nu ko dugalee ci ab noppam, loola doy na sëkk ci nun. Amul dara lu nu desal ci xol ak ci yéene ci ñaan, rawatina ci jëmmam ji. Sëriñ Baara nee na ñetteelu kàddu gi nag mooy seere su wér ci ak cant gu maase gu bir ci nun, goo xam ne daray njàmbat raxu ko. Sëriñ Baara nee na ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax, desalun dara ci ak cant. Sëriñ Baara nee na njàmbatunu dara, lépp loo xam ne yàlla na ci sunu jëmm yi ci biir ak ci bitti mooy ki ko xam.
Loolee na mu ko xame amul ca lenn lu nuy ñoddi di jëme fenn cim xel ak ci làmmiñ ak ci ay cër yeneen ci jëf. Lépp bàyyee nan kook moom. Waaye cant gi nag moom lottu nañu ci ni ko sunu làmmiñ di waxe, fa cant ga toll làmmiñ wi lott na ci waxe ko foofa, ndax desuluñ ci dara. Noo ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Wax na ne lenn ni jàmbat nekku fi, lenn ni jàmbat nekku fi. Mbooloo maa ngi sant bu baax. Sëriñ Baara mii toog, sëriñ bi wax na ni ndigal lii nga xam ne bim ko ko joxee mbooloo mii teew, nim ko ko joxee woon ñu defe ko ni ba yegsi ci jataay bii, muy jëf joo xam ne xëruk mbooloo mi ci jëfal ko tax na dañ nuy defloo ay xéewal ci ay bernde. Waaye nag nu ñaraasoo ko, ndax ab dongo it sañ naa ñaraasu bu sasee ba bu sasoo ba noppi. Boole nañ ko ak jataay bii toog ci mag ñii toog, jàng fi 90 kaamil ak benn ci jataay bii diggante barki démb ak léegi. Loolu it aw ñaraas la. Bokk na ci jàng nañ fi 2207 ci ay xasaayid. Bokk na fi jàng nañ fi 50,711 ci ay salaatu ala nabi. Di ñaan nag loolu aw ñaraas rekk la Mbàkke. Bu fekkee dongo sañ naa ñaraasu, yàlla na nu ko nangul. Sëriñ bi kàddu yi la sëriñ Baara waxoon ni boo yegsee ma jottali la ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi wa akrami almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin habibillahi al amin al makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi Ahmad ajmain. Ya rabbana bi abdika alqadimi wa sahbihi wa nahjihi alqawimi habli Muhammadin lasi fi taifi muraadahu ya daafi al maxaawif. Akrimhu fi taifihi wal ahli wa man naxaa ilayhi yaa sal fadl. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki taalib yi fi teew yëpp, noo ngi leen di jottali ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Moustapha Mouhamad. Ndigal loolu mu jox ko Cheikh Mouhamadul Basiru mii, jox ko Serigne Fallu, mu jox ko Cheikh Mouhamadul Basir. Digal nu ànd ak moom ngir agsi ci barab bi jaajëfal leen. Sëriñ bi day kàddu gi moom saa su ne day gën a yeesaat ca yu jëkk ya, ndax lu ci ëpp daana teewal boppam te ba tey it mooy teewal boppam. Sëriñ bi wax na ne sëñ Baara te démb sama borom dogal na section yëpp ndigal loolu am na jottali ko ca, te mooy kaddu gi nga xam ne li muy wax moo cay jiitu, baat ba cay jiitu ba na xëyee barki démb ak démb ak lépp, mooy na nit ñi xam ne kuy delluwaat na ko wóor na yóbbaale na saa xol bu sedd. Cheikh Moussa baat boobu nee naa ne gars yi jër woon dool dara, kuy dem rek neen na nga xam ne yóbbaale nga xolam bu sedd ci liggéey bi. Waaye nag ndimbalam ak yërmandeem ak tawféexam moo tax mu dinu benn par benn, kenn ku nekk mu may nu jàkkaarloo yow, wax ak yow, dolliwaat la. Waaye bu yemoon foofu képp kenn bañ koo tëg bëtit, billaahi doy na sëkk. Waaye nag dañoo bëgg a dimbali nag, moo tax ca la yendu, ca la fanaan ba jiitu nu fajar. Fajar gi moo ko jiite ca baas ba, ko jiite de. Kon loolu tawféex la ju kawe. Liggéey bii nag nga xam ne yéen daf leen ko sant, te muy liggéey bu ko yitteel, di liggéey bu ko ñor, mu féetale leen ko. Day loo xam ne da ngeen ko war a féetewoo, moo tax day seenub cër. Kenn ku nekk da nga amub cër. Ki Séddale moom moo yor kuddu gi, waaye kenn ku ne xam na sa ndab la ca xaj ak lam lay def loo. Yéen nag ndabal tarbiya moom la sama borom dogal Sëñ Tuubaa teg ko seen kanam. Ndabal tarbiya, ndab yi nag bari na, ndab yu baax yi, waaye ndabal tarbiya moom am ngeen tawfeex yi, moom leen suñu borom tegal. Te tarbiya kat Sëñ Tuubaa wax na mooy xidma. Tarbiya mooy tur wi nga xam ne moo làmb lépp, waaye nag dëgg-dëgg yi la ca biir mooy xidma, liggéey. Ñu liggéey loolu, loolu moo tudd xidma. Te mosu fee jóg nag, mboolem ko fi mosu ñëw ku baax ba ci yonante yi, sama borom tarbiya na leen, door leen a jox la lañ bëgg. Yonent yëpp nag laa wax, waaye nag ci yërmande Sëñ Tuubaa ak ndimbalam, tarbiya gañ na tarbiya yu njëkk ña ak tarbiya Sëñ Tuubaa bi da ca dugal tawféex, da ca am loo xam ne dana koo gàddul belli ko ba ma woyof, mu dimbale na loolu dinu tarbiya noonu ci nii ci façon bii ni tarbiya. Waaye bu ko sooboon wala mu bàyyi ko noonu dana metti lool, ndax yonent yi li ñuy baax baax tarbiya bu bett lañ leen teg ba nga xam ne day mujj sax niru ab nattu. Fi ne tarbiya dëgg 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 bu njëkk maanaam fitna lay niru wala ab nattu, te ab nattu ak tarbiya bokkut, ndax metti ko daan metti. Misaal la ci yonent yàlla Yunus ba ko sun bon bi tarbiya, xam nga nu mu ko def? Aw jën la ko booleel, tab yonent la, na jën wi warax ko, mu warax jën wa warax ko, ànd mu ne pattax ci ndox mi, mu am cay fan. Biiru jën gis nga ni mu tànge, ba pare mu dugg yow ci ndox mi, mu dugg ci ndox mi, yàgg ca lool, ba mu sonn lool, ba mu demee ba sonn sali tudde. Waaye xam nga lu mu waxa? Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimina. Man dal su yow yàlla sama borom, maa ngi lay sant rek, maa ngi tudd sa baax gi rek, maa tooñ de, maa tooñ de, xoolal ma loolu, maa dul dara, maa tooñ, loolu rek la wax, inni kuntu mina zalimin. Suñu borom daal di digal jën wa ne ko ay gaawal gëq ko, mu daal ko gëq, tërbiya ga daal di jeex. Moo tax mu wax ne fa lawlaa annahu kaana minal musabbihiina la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asuun. Sunu borom ne ko ah jërëjëf, waaw góor, gis nga boo waxul woon loolu yi xam ne man rek ci jën wa ngay sax ba faw ilaa yawmi yub'asuun. Tërbiya moom dañu la doon tërbiya ndeke ci biir jën wa ba àddinay tukki, loolu moo doon tërbiyaam. Waaye nangu ga nag moo tax nangu baax, moo tax nangu baax. Mboolem ñeneen ñi ci yëpp noonu leen tërbiya. Seydina Ibrahima sawara la digle, sawara ñu sànni ko ca mu ngir mu tërbiyee ko rek ak seet pas-pasam ak dëggoom ak xolam, ñu sànni ko ci biir sawar woo xam ne ma ngi birëx di takk mel noo xam ne doy na waar. Seydina Ibrahima xol ba nangu lool, waaw, mu mel ne ci nun ñi tey kon la sëb néeg ba mu jekk ñu ne bisimilah taalal ab climatiseur, moom loolu la ko jàppe woon, dégg nga. Waaye ba mu àggee tam suñu borom xool xool ba gis ni kii nangu na, dafa wax ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Sawara maa la joxoon ndigal nga tàng, léegi jox naa la ndigal seddal, te bul sedd sedd buy gaañ nag. Dégg nga suñu borom ni mu baax, bardan wala wa salaaman. Nee nañ soo yemoon ci bardan jël nañ Seydina Ibrahima, waaye kon ku juddooti ab sedd rey la, ndax bu boobaa sedd day jëfi ndigal, waaye nag mu teg ca wa salaaman. Loola mooy moo tax ba léegi mu daal di am tawfeex jooje, sa borom muccal ko musal ko. Noonu la leen ko jàppe, di leen ko jàppe kenn par kenn, kenn par kenn, ba ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam dem na bañ damm bëñam ci ab xeex, ab xare, ñu damm bëñam, mu yëkk saxaaba yi dikk de ko ñaanal sa borom. Sallallahu alayhi wasallam daal yéeg ci montagne mi yëkkati loxo yi, saxaaba yëpp yuuxu, dal ne bis na ko tey nag yéefar yi tey la seen mbir di yem. Mu yëkkati loxoom daal di wax ca kaw ne allahumma xfir lahum li annahum laa ya'lamun. Yow sunu borom maa ngi lay ñaan ñii damm sama bëñ bi daal na nga leen jégal, dañoo xamul rek. Saaba yëpp àgg suuf tëdd, daal di tëdd. Moom noonu la meloon. Te xoolal moom suñu borom da doon seet mbiram. Moo tax mu wax ko ne ko isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fii diinillahi afwajan. Diine jii ma la sant nga taxawal ma ko muy liggéey bu metti. Boo demee dem nga nag ba ñi ngi lay nangul, nit ñaa ngi ñëw, ñi ngi ñëw de afwaajan. Waaye nag fa sabbih, gis nga li ko suñu borom digal, bul jàpp ne yow de, bul yëkkati sa loxo de, fa sabbih bi hamdi rabbika, sabal ma nag man a kat du yow, te wastaghfirhu, te nga sàkku ma jéggal la yow ñi ne seen kanam. Kon tarbiya mos fee jóg ci gaa yu baax yi, waaye nag xeetu tarbiya nii te tarbiya ni ñuy tarbiya ñoo xaw a wute. Sallallahu alayhi wasallam bokk am na fu mu nekk Sëñ Tuubaa ci tarbiya, dañ ko génnee fam gënee àdduna, gënoon ko bëgg ci àdduna muy Makka. Sunu borom ne ko dootoo fi jaar, ñu génne ko mu dem, am ñoom àndal tarbiye waale leen, Sidna Abubakar ñooñu ci lañ bokk. Sëñ Tuubaa it loolu moo ko dal fii ci Tuubaa. Bi ko suñu borom bi tërbiyee bokk na ca la ko jëkk sartante moom mooy dëkk bi nga gën a bëgg moom dootoo fi teg sa tànk, beneen dëkk boo ma sa sañcet dootoo fa jaar, dootoo fa jaar.
Fekk bi mu koy wax mi ngi Daaru Xudoos gii, mi ngi ci kër gii, ci jàkka ju yii fii tey, jàkka yi Daaru Xudoos ji fii sëriñ bi daan jullee, fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo ne ko sa borom nee na tarbiya gi li ci jiitu mooy da ngay génn dëkk bi te dootoo fi teg sa tànk, dootoo teg sa tànk feneen foo sanc. Te booba sanc na Tuubaa, muy fii jumaa ji nekk, tuddi fii Daarul Xudoos, tudd sanc Daarul Minan, sanc Daaru Salaam, sanc Daaru Rahmaan, fi kër Sëñ Soñ bu nekk. Fenn fu ne mu def fa la mu bëgg ba jàpp ne rek toog jaamu Yàlla ca des. Boobu loolu la ci bëggoon. Sun borom ne ko déedéet, da ngay wéeti, dootoo fi del si kat, demal. Ba mu jógee di dem, xasida gam jëkk a bind te doon ko bind ci dëkk bii di Mbakke, boo jëmee Daara Jolof, foofu mu départ woon bi muy dem Mbakke bari, xasida ga agut ca lañ ca diggante boobu lañ ko jëlsee. Nga xam ne mbind ma ña ko gis, gis nañ ne ñaari xalimaa ko bind, xalima ga ko tàmbali ak ga ko àggale bokkut. Waaye boo nee ba ci biir wax ja dana ko firndeel fii, ndax ma ngi cay wax ne ca xasida ga usuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat. Yow saa borom, li ma digal dafa saa ko yee def, saa kër yi nag wéet na, sama waa kër yi tasaaroo nañ, dem nañ. Sëñ bi wax ju triste ngoog, saa waa kër dem nañ, saa kër wéet nañ, waaye nag ki bokk sant jaral na ma. Mu yóbbu ko ci géej gi, mu nekk fa lam fa nekk lépp di juróom-ñaari at. Ñu defe ne liggéey wàcc ci des, mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ne aha axdimuhu, ndeke liggéey bi kat mooy axdimuhu ila duxulil janna. Ndeke sëñ bi moom tarbiyaam dañ ko ne moom sag wàcc muy ubbi buntu àjjana nga dugg rek, waaye amul feneen fooy jàll. Tarbiya boobu sëñ bi ku mas a gis boobu tarbiya, tarbiya boo xam ne dañ ne la sag wàcce la daal mooy nga dugg àjjana rek, waaye fii ngay dugg àjjana moom doo noppalu, bis boo xëyee ñu dara di ñëw. Axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal munaa wal minna. Loolu la sëñ bi daal di bind wax ko. Moo tax na mu laxasu laxasaay googee liggéey la ko. Kon lu tarbiya mosu fee jóg loolee la. Moom nag ma dikk mu dimbaleenu nag moom ni mu ñuy tarbiya xaw a wuuteeg tarbiya yee, ndax yeeyu ci bari fitna am na ca lu bari bari am na ci. Moom nag mu yanuwaaleel nu lu bari lu nu naroon a gaar ci liggéey bii mu doon liggéey ba belli ba wàññi ko wàññi goo xam ne daanaka sax tarbiya gi day mujj nekk bànneex. Fii ne wóor na ma ne man di gisuma seen xol yi ndax awma bachir, waaye jàpp naa ne xol yëpp fii ne mi ngi weex tàll te bég ànd ak mbégte. Ak ña ne ci daara ja te ak si toog siw ci bar bi ba ca gone yu ndaw ya. Kon mel na ne kon am na lu ñu defaat ci biir loo xam ne bokkut ak la woon. Loolu moo tax sëriñ bi dikkee noonu ci tarbiya. Wax na ne liggéey yonent bi saa sallam day moom ni muy tarbiya nee na daa jàpp ne liggéey ni muy liggéeyloo moom mooy li nga xam ne mooy dimbali taalibe bi ëllëg tey ak ëllëg ci lépp lu mu bëgg. Ndax moom sëriñ bi ci boppam nee na xidmatu xayril alamin, liggéeyal nga di mbindeef sallallahu alayhi wasallam, anni xat maxat dawaayal xisaabi, anni dawaayal xisaabi fam maxat. Fii ne kenn ku nekk ci nit ñi, ci doomu aadama bi, Yàlla ba mu bindee ci aadama ba ci ku mujj, kenn ku nekk wutal na la programme ak waxtu ak bis boo xam ne ci lay war a seet say mbir. Suñu borom a ko wax ci Alxuraan de, inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Xisaabahum mooy kenn ku ne nag ma réglé sa mbir, xool ko, xool ko, xool lu ci nekk rek, lañ cay seppeek, lañ cay teg, lañ cay nangoo, lañ cay bàyyi. Sëñ Tuubaa nag nee na bi mu liggéey ba ñëw nag, sama borom defal ko ci tawfiix xidma, nee na lépp loo xam ne day ku ma liggéeyal, lépp loo xam ne day waral ñu càmbar say mbir, nee na boo ma liggéeyalee muy néew ak lu tuut tuut, suñu borom génne na la ci ñooña. Kon ke sëñ bi war nañoo sant Yàlla. Loolu nag mooy tërbiya bi Sëñ Tuubaa, mooy menn xëy boo ko xëyalee, menn xëy laa wax, wala sax ëpp na, lépp luy tax ñuy seet sa mbir yow xamal ne mucc nga ca loola. Menn xëy rek noonu la Sëñ Tuubaa tërbiya. Loola moo jaar noonu la ko doxale ba ni mu agsee ba ci ku tëdd kii di Cheikh Moustapha Mohamed. Sëriñ wax naa fii bis defe naa Sëñ Mohamed fii ci Baylaa la ko waxoon, Baylaa ci jamono yu yàggee liggéey bu mu àndoon ba liggéey ba sotti, ba mu sottee ba mu yeew ba mu di leen ñaanal, mu wax leen ne leen dem mën ngeen a delluwaat ci ittee, ndax ndigal bu ñu leen ko joxee ngeen nekk ci bañ ne leen jërëjëf, soo nu wanee ginnaaw dem nekkaat dem nag ci sa yittey bopp, na la wóor ne ba bañ lay joxaat ndigal, waxuma la loo fi def waaye noyyi goo fi noyyi tuyaabay ndigal liñ la mujj jox moom lañ lay joxaat. Waaye sëñ bi loolu tawfiq ju ko war a neex. Nga xam ne màggaluk daaw biñ toogee fii noyyi goo fi noyyi ak loo fi def tawfiix yi màggaluk daaw nga ci jot, gureen gii ñëwaat nag renforcer ko nag ñu wuti waat déwén bu neexee Yàlla. Loolu moo leen. Loole nag Cheikh Moustapha Mohamed nag foofii la nekk, am na fa foo loolu sax disu ci àgg. Waaw, waaye dañuy sant Yàlla bu baax, dañuy sant Yàlla ci moom tey ñaan suñu boroom Yàlla na nu dimbali ci moom guddal ab fanam te wéral ko. Waaye moom day Jëlale naa xidma, waaye billaahi laa ko ku ko jox sa bopp ba mu nangul la, ba mu nangul la laa wax de, da waaye xisaab yooyu mucc nga ci. Bu la xasee nangul rek jeex na. Te loolu moom tawfeex am na ci, ndax kenn ku nekk boo xoolee sa xol wóor na la ne jëkk ñu koy jox liggéey bi fa nga nekkoon ak biñ ko joxee liggéey bi sans bon boo lalaa ak moom yóbbu na la foo xam ne wóor na la ne kenn mësu la faa séen ci saayir ak ci baatin. Te loolu la ko suñu borom defal. Te nag ñooñ Sëñ Tuubaa ñëpp ak ñooñ lislaam ak gaa yu baax yi ñëpp bàyyi nañ ko xel. Sëriñ Muntaxa yoon wi mucc tedd ki mujj yónni aw yoon guddi lam wax la si mën a nettali dafa ne tekk baag mu ne parce que suñ Sëñ Tuubaa ak rëy. Waaw moom daa def ne sax daa def ne xawma ko ak rëy pas-pas Sëñ Tuubaa, waaye man de saa wàll ca moom man baa ko xamee yàgg na, waaye ba ma ko man de fa la ma am kës néew ba ma ko ci làqee man yàgg na man, ndax bëgg moo liggéeyal Sëñ Tuubaa. Barki démb ci tabaski gi yónni na ma ci kilifa gu baax, ma di ko yët am tabaskiyam. Guddi laa fa demet, guddi la ma ko yónni. Ba ma ko joxee la ne ma bala maa wax sëriñ bi yéen taalibeem yi na ngeen sant, yéen ñi Yàlla boole moom. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ma li tax ma di la wax loolu mooy am na lu koy Sëñ Tuubaa liggéey looloo xam ne mu ne ma ak see gudde bokkut ak lii ngeen gis lépp de. Nee na ko ne mu ne ma Sëñ Tuubaa jëmmi Cheikh Moussa Mohamed dong nga ko doy ca loola, te dana ko def te yéen ñi la koy àndal, billaahi wal kitaabi. Kon nag jërë ngeen jëf, sëñ bi nee na xolam sedd na guy. Cheikh Moussa yal na fi yàgg ci barkeb Sëñ Tuubaa, yal na nu Yàlla dimbali ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Yam na xadiimal Moustapha, yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem.